Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen baalu xaq, an Borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Xadis al-yawm lay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa amala ibnu aadama shay'an afdala min as-salaa wa salaaxi daati al-bayn wa xuluqin xasan. Rawi Abu Hurayra. Xadis bés bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: doomu aadama deful lu gën julli ak defar diggante ak rafetal jikkoom. Xadis bi Abu Hurayrata moo ko solo. Maanaam lépp lu doomu aadama di def, la ca gën mooy la ca jiitu mooy julli. Kon nit mbaax guñ ko mën a seedeel te du julli rek, kooku baaxul, baaxul ak lu mu mën a def, kooku baaxagul. Jullit balaa baax day julli, boobu maa ca jiitu. Ñaare bi mooy ci ca gën a baax mooy di defar diggante, fekk ay diggante yu ñagas mu di ko defar. Bokk na ci di dox mbokk, bokk na ci di rattaxal ay diggante, yooyu yëpp ca la bokk. Ñetteel ba mooy mu rafetal jikkoom, fexe ba am jikko ju rafet, du soxor, du fiir, du rëy, du ñaaw njort, du nitu kuy ngistal. Am jikko joo xam ne daal mooy jikko ji nga xam ne moom la Alquran jàngale ne jullit noonu la war a jikko wa. Bu ko defee, boo gis nga bu dee julli ba noppi teg ca di defar diggante, boole kook jikko ju rafet, kooku day jege Yàlla ala kulli xaalin, ci lu amul benn werante. Nit nag mën nay julli ba noppi amul ñaar yi, pour mu jege Yàlla du mën a jege Yàlla sax nag, du ko man. Waaw, parce que moom mën nay jaamu Yàlla, waaye dafa am lu manqué ci moom. Dafa mel ne bool bu setul ba noppi ñu def ci ñam, bool bu salte nga def ci ñam, xam nga kooku kenn du ko mën a lekk, ndax xel du ko nangu. Moo tax ku jaamu Yàlla te jikkoom rafetul noonu la mel, ku julli te amul jikko ju rafet noonu la mel. Bu dee julli nag am jikko ju rafet, dafay mel ni nga wut super bu rafet, nga raxas ko ba mu set, def ci ñam boo xam ne ñam bu sell la, ku ko gis da nga am xemem pour lekk ko. Kooku noonu lay mel ci kanam Yàlla. Yal nañ ko Yàlla defal. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.